L'invité du jour, Dieyna. Waaw Dieyna, est-ce que am nga xolu jullit pour baal Diop Iseg?
Man dama naan, man comme li ma la wax sànq, jullit laa. Donc yaakaar naa nit boo nekkee nit, am na loo xam ne doo ko yéene sa moroomu jullit. Kaso neexalul kenn.
Laajuma la ndaayam, est-ce que kaso métti wala méttiwul? Ñi fa nekkee ñoo la mën a wax métti na wala méttiwul. Est-ce que am nga xolu jullit pour baal ki nga xam ni moom mooy Diop Iseg?
Man amaluma kenn, genre su ma ku ma tooñ na ma baal, te man jéggal naa ñëpp.
Est-ce que am nga courage dindi nday plainte bi?
Ñoo ngi si d'abord, incha Allah lu ci mënti am rek après di ngeen ci xam dara, incha Allah. Mën naa nekk sax problème du man, du Dieyna.
Yow ñooñu jóge ëmbal sa ndey nga naan problème du Dieyna, foo teg ndey loolu? Est-ce que nu mu demee ndey nii neex na la, maanaam ni ñu ko tëjee?
Non, du demee ni su ma sañoon, du demee ni kay, parce que ni mu leen bettee noonu la ma bettee.
Est-ce que yaay am relation avec doom bu saf ndeyam bi muy Abiba?
Abiba man si.
Kii te fu damaa gën ñaata ndey Abiba nga xam?
Men mii waay.
Bu dul moom kan laay wax, damay katt ndey kaas yi de.
Waaw, Abiba maa ngi musu am benn problème. Sama sœur la, sama xarit la, moom la musa doon. Comprendre nga, dara amul sama diggante ak moom, jàmm rek. Te ba ma ko gëj a dégg aussi, jàmm rek moo ñu tàkkale, du leneen, franchement.
Diop Iseg, est-ce que bu génnee prison préparé nga nekk moom wala dangaa bëgg dund sa life?
Non, loolu Yàlla moo xam. Franchement lu ma la ci wax fenn naa xaw ma ci dara.
Est-ce que li nga jógee dund ak moom metti na la?
Bien sûr, déjà d'abord man li ma dugal sa direct sax xamuma ko. Loolu dama la koy wax, comprendre nga, parce que bi affaire yi amee ba tey ak bi ma gëjee ci réseaux sociaux yi, bëggatu moom franchement duggaat ci heure bi, comprendre nga. Mais comme yow sama frère nga, sama xarit nga aussi, sama lépp nga, je peux dire. Donc je pense que ma ñëw participer ci sa direct, loolu plaisir la pour man. Du dara, te ñëw ma fi aussi pour wax sama problème. Comprendre nga, voilà.
Si, je comprends.
Mooy loolu.
Boo ñëw wax fii sa problème wala loo fi ndey def, dernière question, lay wax ñu doon saaga?
Peut-être ñi nekkoon di saaga, xam nga, di nekk di wax lu nekk, peut-être dañoo mer, ku nekk ak ni nga comprendre nga. Loolu man mun naa ne du dara, du dara, parce que nit ki peut-être même boo saagawee, après boo delluwaatee peut-être di nga regretter, parce que danga naan man lu tax ma def lii, lu tax ma def lii, parce que xamul. Loolu du dara, àdduna amul solo. Façon man képp ku mënti wax ci man lu ñaaw wala ku ma saaga, man baal naa la ci xol bu sedd guy, te maa ngi ñaan Yàlla ñoom ñu jéggal ma bu dee dama def loo xamante ne neexu leen.
Léegi problème bi fu mu nekk?
Nee na sànq wax naa la sama biir wax, nee naa la problème bi du man. Waaw, te bis bu Yàlla defee jàmm, ku nekk am jàmm, incha Allah dina leer. Man dañ ma cee njàmbaasaale rek, xaw ma nan lañ koy waxee noonu, comprendre nga, mais du man, parce que ñaari côté yépp kenn amul problème.
Est-ce que sax nga retiré plainte?
Moom laa la wax fii, dama ne la nu mu tuddati, bis bu Yàlla defee jàmm, incha Allah di ngeen ci am lu leen leer.